Asalaamaaleykum, Yaasin ñëw na, ne leen ko bismillah. Asalaamaaleykum, Yaasin ñëw na, ne leen ko bismillah. Asalaamaaleykum, Yaasin ñëw na, ne leen ko bismillah.
Soxna si, loo ne?
Maa ngi nii.
Ma gis la tey nga beeli def tàq.
Waa, gis nga de.
Yaa ngi mel tàng si ngoon. Beeli nga ba yàqu.
Mais si lii lépp ci
Gis naa ne fii foo sànni mbatto mu toj.
Waaw, loolu am na.
Lu waral tey bés bi, lu waral sa teewaay?
Tey jii moom dafa mel suñu bésu doomu ndey ak Ahmed bu xam nekk si koñ bi rek, yaa am gën a xam ne yàqul koñ bi, jël ñëpp def seen rak, ñu mel ni seen rak.
Yow yaa ngi patiné de, bëgguma yii de. Sa xeetu dégagé lan la?
Yii, sama xeetu dégagé ngi nii rek, yaa ma gën a xam, génn si. Waaw, dëgg neexul, waaw.
Ah, ci dëgg la, réew mi yëngu na, dëkk bi yëngu na, na ful bi jug. Dëgg neexul ba tax na nee naa leen nag tey fii foo sànni mbatto dina toj. Ma daal di daagu, xale jigéen ñi def belli, def sañse. Sa bel lan la?
Merci.
Yaa ngi supporté Sénégal.
Waa, gis nga.
Lu waral sa teewaay?
Sama teewaay, ah, kii xew de sama rakk ju baax la. Waaw, dëkk si koñ bi, yaru bay bëgg a dee, yaa ma gën a xam. Moo tax il faut ñëwal ko bisam, dëgg du neex.
Lu waral vert bi, vert orange, lu raar, lu waral loolu?
Waaw, sama rakk ko waral rek, dëgg du neex.
Def nga belli, yaa ngi mel tàng si kaw. Kontaan naa si yow.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, rawatina moo ko diaspora bi. Nee naa leen nag tey ñu ngi fii ci Comico. Yaakaar naa ne ku dégg ambiance bi xam ne fii tey foo sànni mbato dina toj. Ma dend ak ñi nga xam ne dañoo ala doom, ñu ngi mel tàngal si ngoom. Solo si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ma gis la nga beeli, def sañse, def beeli. Lu xew tey? Lu waral teewaay bi?
Yacine moo ko jar, moo aye, suñu xarit la, suñu doom ndey la.
Mbaa yi nga ni def nga?
Mbaadu bàyyi tooñ.
Bég nañ ci yow.
De gis nga.
Lan nga koy conseillé ci sëyam?
Yii sëy moom, lu mu ci bëgg Yàlla na ko am. Yacine xol bi daa rafet, amee fiti, daa baax. Lu ñu bëgg rek Yàlla na leen ko Yàlla defaral.
Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Lu waral teewaay bi?
Kontaan rek.
Gis nañ la nga def belli, laal baran doore lu ala daw mi noonu li attanu ma ko. Belli nga, yaa ngi mel tàngal si ngoom. Lu waral teewaay bi?
Waaw, gis nga, fas yéene jàppal suñu doom nday si bis bi rek. Yacine sama xarit bu baax la, dëgg Yàlla, kontaan ci moom rek.
Lan nga koy wax tey yow en tant que xaritam? Ma gis leen ngeen taxawu ko suba ba léegi, lan nga koy conseillé?
Di ko conseillé sëy bi mu toog te muñ, te xam ne sëy neexul. Yal na ko Yàlla may njaboot yu baax.
Kon mag ñee ko waxoon, nee nañ sëy neexul. Kon Yacine sëyal ba dee. Kon yow bul seet si, ñëwal sëy si. Dëgg neexul, nañ leen belli. Dëgg du neex. Kontaan naa si yéen, bég naa. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Lu waral teewaay bi? Looy ree? Lu war a xanaa da ngaa àbbu yére?
Ab ma yére.
Genre yi bu ñu àbbee yére, buñ leen di wax duñu wax, dañuy ree.
Ay waay, bu wax loolu, xam nga ne su ba même pas loolu sax bilaay.
Da nga am kees Da ngaa timide.
Non, xanaa ñëw suñu mag ju baax ji Mooy loolu, dama kontaan kay.
Da ngaa kontaan. Macha Allah, looy wax Ahmed tey?
Ah, ma koy wax rek bon courage.
Bu la fi indi, Yacine wala Ahmed?
Non, ñoom ñaar ñëpp ma fi indi.
Lan nga leen di conseillé en tant que ay xale yu ndaw di sëy?
Xanaa Yàlla may leen jabar ju barke rek ak gudd fan ak wér.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan naa si yow.
Ok.
Dégg naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ma gis la tey nga def sàjji.
Waaw, Yacine rek a ko waral. Sama rakk ju baax. Ñu ne balaa ngay wax si nit da ngaa dëkk ak moom. Damaa dëkk ak Yacine, mu nekk sama rakk, mu jël cër ji nag jox ma ko. Yaayam it.
Yow lan nga ci bés bi? Lan nga ci magale nga wala?
Magale laa. Waaw, man maay deuxième magale bi. Waaw, Yacine sama rakk bu baax. Sëy bi na yal na nekk sëy bu gën ci sëy yi. Yal na nekk sëy bu ñu takkee ci aras. Yal na leen Yàlla jubbale. Yal na bu ñu am dara lu leen jaaxal seen sëy bi. Yacine borom baax la, su toppee tànk yaayam, topp tànk waajuram, topp tànk rakkam ak ay magam, dina sëy foofu noonu.
Kon tey Yacine a waral sàjj bi ba tax na yaa ngi mel ni fooy mant.
Fekk ma tëdd bu yàgg.
Ndeysaan.
Wóor na Yàlla, heure bi dana fekk may xalaat pour jaayi suba caaroy. Yacine lépp lu ma dajale pour moom laa ko jox, ndax Yacine dafa baax si man.
Kon mën naa ne Yacine moo la sës te rëkku la. Lan ngay wax jëkkëram pour mu téye ko, jàppale ko kon en tant que jeune?
Waaw, di xam ne Yacine xale la, na ko téye, def ko ni rakkam. Bu ko defee ni rakkam la, dinañ mën a nekk. Yacine xale la. Jigéen ñi léegi nag da ngay naxtaan ak ñoom rek ba am leen, ndax ñun ñëpp benn lañ. Waaw, Amet loolu laa koy dënk.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay wax waa 3SA TV?
Xanaa di leen di gërëm, di leen di sant, ndax heure bi waroon na leen fekk ngeen nekk seen kawlali wala ngeen def leen, wala ngeen ñëw jàpp ci bés bi. Yéen a jërëjëf, merci.
Kontaan nañ ci yow. Soxna si, nuyu naa la.
Fay, maa ngi lay nuyu.
Ma gis la nga def bu la tey, lu ko waral?
Ah, gis nga, bis bee ko jar, ndax Yacine daa baax, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko, ñu bokk koñ bi te dara ñaawul nag.
Gis naa ne tey foo sànni mbatto mu toj.
Ah, gis nga, ñoo xewle tamit, dañ ne fiiti na Yacine foofu xamante ne wax amatu fa.
Kon wax amul, dara xewul, mais noo bellee nii?
Ah, gis nga nu ñuy def.
Lu waral belli bi?
Ah, gis nga.
Est-ce que du dangay jaay wala dangay defante?
Déedéet, musuma defante, belli nii rek.
Bég naa ci yow. Lan ngay wax Yacine en tant que jeune, moo jëkkëram, lan nga leen di conseil?
Ah, mu sëy, ndax sëy neexul, jàpp jëkkëram, ndax jëkkëram baax na, xale la, moom tamit xale la. Waaw, ñu am si yeneen doom yu barkeel, sëy bi neex daal.
Bég nañ ci yow. Lan ngay wax waa 3A TV?
Ay, ngeen yàgg fi te wér rek ba ñu mun a am xew woo leen.
Waa, dëgg neexul, bég nañ ci yow.
Bay tooñ.
Daa mel ni yaa ngi waajal Saint-Valentin bi, rouge noir nga déclaré.
La 14 février yaa.
Def nga sajji.
Waa tamit.
Lu waral teewaay bi tey?
Waaw, c'est que Yacine xale bu baax la, nekk si koñ bi, ñuy ànd ànd bu rafet. Fiti nekk sama papa ju baax, ma jël ko bàyyile ko sama bopp, bisam warul yomb.
Dëgg neexul, kon tey fii ala daw mi na.
Bayo du.
Yaa ngi mel ni fooy mant.
Cum ba.
Bég nañ ci yow, sa rouge baax na. Lan nga leen di conseil?
Xanaa ñu sëy, ay xale bu ñuy ànd, mag ñi si mën a jàpp ndax sëy bi mën a dëgër. Dañ leen di ñaanal Yàlla musal ñu si seytaane, ñu dugg ko si bisimilah génn.
Alhamdulilah, ñaan Yàlla, Yàlla musul ñu si seytaane ak lépp, yaa ma gën a xam.
Dëgg neexul, kon ñoo ko gisandoo, askan weeg mbokk diaspora bi. Nee naa leen tey fii foo sànni marto mu toj. Nee naa leen nag xale toogul, mag toogul, réew mi yëngu na, dëkk bi yëngu na. Ñu daal di avancé, daal di sàjju. Solos, nuyu naa la.
Fay naa la ma.
Ma gis la nga déclaré zone.
Ah, gis nga rek, jàppale Yacine.
Lu war a zone?
Zone bi lépp pour Yacine la, yaa ma gën a xam na xale bu ko defaral xeeb ko.
Ndeysaan, lan ngay wax Yacine si sëyam?
Yacine daal, xanaa ñu ne ko xale la, jëkkëram xale la, mu jàpp ko, jël jëkkëram def ko xarit, bañ a ut ay xarit, ut ay àndandoo bu bëggee toog ci sëy. Te xam naa ne sax dafay toog ndax xale bi dafa baax, dafa yaru, macha Allah.
Gëm nga ne dafay toog?
Incha Allah dafay.
Mais dolli ko, conseiller ko en tant que frère, en tant que grand sœur ak petite sœur.
Waaw, ndax damaa xam ne dafay noonu, ndax xale bi dafa yaru, teey, doxul, waxul waxul ba yàqu, moo tax ma xam ni carrément dafay toog.
Lan ngay wax waa 3SA TV?
Xanaa di leen sant, di leen gërëm rek, ba ñu tam ñu am xew ñu woo leen bu baax ngeen ñëw.
Bég nañ ci yow, kontaan nañ, bég nañ ci.
Amat, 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 dama bëgg a ñëw. Sa séeréer gi nii, Yacine. Yow da ngaa baax, yaru. Doomu yaay Malick, dëgg neexul. Ak Fama ngeen baax. Fanta ngi noonu. Nga nekk ku baax. Soo ñëwee dañuy wax ñoom jaar jóg, ñoom jaar bu ndaw bi noonu, seeni Pamar, dëgg neexul. Fii ñëpp a ngi fi. Kon Yacine, maa bëgg nga ñëw jàkkaarloo gars yi. Ey Yacine mu ndeyam baax, ku ko yéene fande mu dana réew ba te seen mu moom.
Asalaamaaleykum, Yacine ñëw na, ne leen ko bismillah.
Si loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Nuyu nañ la, gis la nga def orange bu la def sañ.
Yow lay jàppale.
Bég nañ ci yow.
Maa leen gën a.
Ñu gis ne bis bi doo ci silib, mabal nga ci ndax yaay borom turandoo bi.
Ah, loolu am na, loolu la Yàlla def, macha Allah.
Ñu gis ne bég nga.
Waaw, kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla kontaan naa, macha Allah.
Lan ngay wax Ahmed mi la tuddee doom ji, ndax dafa rëy, turandoo juróom-ñaar jikko ngay jël ci moom, dafa rëy, lan nga koy wax?
Ah, sama xol dafa sedd ba awma lu ma wax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan naa trop. Cër rek dafa ne, waxuma la nag ñu tuddee la, waaye mais nag kontaan naa trop. Ñoo bokk benn baay, daanaka presque ñoo bokk ndey ak baay, lépp ñoo ko bokk. Sama rakk la, bëgg na ma, yëg na ma aussi, macha Allah, loolu rek dafa doy, c'est l'essentiel. Waaw, kontaan naa trop, dégg nga.
Ndeysaan, ñu ngi bég si yow. Lan ngay conseiller Yacine?
Ah, Yacine naa ne ko mu sëy rek comme ñëpp, parce que comme on dit tout le temps, booy dem ñu ne la sëy neexul. Waaw, na sëy, muñ, jàppale jëkkëram, jàppale waa këram, jàppale ñëpp, jàppale ñu ñun ñii di ay njëkkeem. Waaw, macha Allah.
Xam naa moom suñu kër ak suñu famille, ñun ñëpp kenn amul ci problème, du njëkkee, du mag, du keneen. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal na leen Yàlla jàppale rek.
Bégg nañ ci yow. Sa baat bu njëkk, sa baat bu mujj, lan ngay wax waa 3SA?
Waa 3SA, maa ngi leen di remercier, di kontaan ci teewaay bi, interview bi, waaye c'est cool daal. Waaw, ce que j'ai vu wax.
Bégg nga, kontaan nga.
Kontaan.
Kon xol yaa ngi féex. Nañ ambiance jàll ci ki nga xam ne macha Allah, nee naa leen lépp moom la, muy si saawaani dëgg neexut. Ki ma dendal na da di sama yaay sës ma te rëkku ma. Kii mën naa ne man mën naa noppi rek, man ma waxal ko. Dëgg neexut, ndax gis naa taxawaayam ci bis bi. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Di bég si yow, di kontaan ci yow.
Delloo bëgg ci yow.
Gis nañ taxawaay bi rafet na.
Ah, mais loolu lañ am na lu dul bis bi, ndax Ahmed day sunu caat, bëgg nu nag lool, moo waral bis bi luñ ci def rek dañ koy xeeb, waaw.
Bég nañ ci yow Penda si saawaani, yaay nday coroog awaak Amet ak Njaga, kenn du yow, di sama yaay, man maay sa taaw. Dëgg neexul, bég nañ ci yow. Lan ngay wax Amet? Lan nga koy conseil?
Ah, Ahmed dama koy wax rek mu gën a góorgóorlu, comme Yacine da koo bëgg ba xamal ne man Yacine moom, Ahmed dama ko bëgg sama xol, duñ def lu dul ni ko naka jàpp fukki loxo ak juróom-ñett. Waaw, ndax Yacine dégg naa xale bu yaru la. Waaw, li ñu wax ci moom daal, jëwam rafet na daal.
Lan ngay conseil Yacine? Lan nga koy wax si néegu sëyam? Lan ngay wax Yacine?
Xanaa mu muñ rek te xam ni sëy neexul, waaye nag ñaar ñu bëggante seen sëy day neex. Waaw, ndax moom daa bëgg Yacine, Ahmed daa bëgg Ahmed, Yacine bëgg Ahmed, bëgg Yacine.
Waa dëgg neexul, nee naa leen man mën naa koo waxal parce que ki nga xam nga mën a waxal, ndax gis naa li muy defal yaayam. Nee naa la yow lu dee ci digg réew mi yaa ko rey. Si saawaani kenn du yow, mënoo bon. Sa baat bu mujj, lan ngay wax waa 3A TV?
Ah, waa 3A dama leen di wax nan dem ba am ay télé télé. Yow nag ma lay ñaanal, doxoo ba ràpp, taxawaalu woo, du dag maa teg micro rek ma gis lu ma neex. Yow da ngaa nekk xale bu tuuti, bëgg ma, nga gëm nag li ngay def bu baax a baax a baax, taxawaalu woo, defoo dara lu dul liggéey. Yow ay may yal na la Yàlla may yow sa télé bopp. Waaw, loolu daal la am lu ma lay wax.
Bég naa ci yow, xam naa ne sa xol a feex, maa ngi kontaan ci yow, bég naa. Waa dëgg neexul, ba tax na ki ma toogal nee naa leen da di magu Ahmed, mën a wax ci Ahmed lu bari. Dëgg neexul, nuyu naa la.
Ah, Ahmed lu baax rek laa xam si moom, rakk ju baax la de, rakk ju neex a ŋàbb. Ahmed amul benn problème, déggal nanu fu ñu ko wax jaaral fii fa lay aw, lu ñu ko sant daal loolu lay def. Bëgg na yaayam, bëgg nay magam, bëgg nay jarbaatam.
Ñu gis sa soo ba léegi ngay dem ak a ñëw, di dugg di génn, lu waral loolu lépp?
Xanaa di jaag-jaagi rek si barki Penda ak May. Ahmed nekk sunu rakk rek, nu war koo jàppale, jàppale Ahmed, jàppale Yacine, loolu doo mënu tax a jóg, waaye du leneen.
Lan ngay wax Yacine? Lan nga koy conseiller en tant que sa kii, sa chéri, lan nga koy conseiller?
Dama koy conseiller xanaa bu ñëwee rek mu sëy sëy bi, toppatoo sunu yaay, bu toppatoowee sunu yaay, ndax nun moom ku bëgg sama yaay bëgg nañ ko, ku bëgg sama yaay rek moom la ñu bëgg. En tout cas daal lii mënu wan moom, bu ñëwee sunu kër, bu dee loolu lay wan sunu yaay moom, sunu xel dal.
Lan ngay wax waa 3A TV? Lan ngay wax waa télé bi? Waa télé bi, lan nga leen di wax tey?
Ah, xanaa kontaan si yéen rek, kontaan si yéen rek, kontaan si seen émission bi bu baax a baax. Man daal maa ngi si yéen, yéen laa àndal, maa ngi si yéen, kontaan naa trop.
Bég nañ kon, kontaan nañ ba tey, comme niñ ko daan defee rek lañ koy defee. Waa dëgg neexul, nee naa leen nag ma toog ak ki nga xam ne mooy taaw, njëkk a juddu, njëkk a baax, di rakku Amet, di magu Amet, di moes. Lan ngay wax Amet tey?
Xanaa di bég ci moom rek, di bég ci moom lu bëree bëre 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 bëri, ndax Ahmed faale nanu, xam na ni ñooy kan. Ahmed rus nanu, buy wax ak ñun sax day sëgg, ñun ñoo koy cokkaas sax. Kon nag bisam bii lu mu laaj lu nekk rek dañ ko siy def, ndax sama rakk ju baax la. Ba pare mu wëlbati ko may ma deuxième njëkk, di ko si sant, di ko si gërëm, te mënoon na ko yóbbu feneen. Kon nag tey ji lu si deful rek doon koo amul.
Di kontaan si yow, gis sa suba ba léegi ngay dem di ñëw. Lan ngay wax Yacine ci sëyam? Lan nga koy wax ci néegu sëyam en tant que ay jeune di sëy?
Di ko si ñaanal sëy bi barkeel, mu bokk sa yenu bind sa aras. Yacine, yal na ko Yàlla dolli jàmm, yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla dolli ko xolu muñ. Sëy nag neexul, sëy neexul, du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Waaw, na sëy rek te Yàlla tax. Dinañ ko si jàppale ndax duñ ko seetaan, ndax daf noo bëgg ñu bëgg ko. Kon nag affaire bi impact.
Ñu ngi kontaan si yow. Lan ngay wax Tey.
Waa télé bi di kontaan si ñoom rek, ca kaw ca kanam rek. Ñoo xam liñ si bëgg, yal na leen ko Yàlla defal si barke Serigne Fall. Yow nag di la ñaanal yokk ba yëg ko rek si barke Serigne Saliou.
Di bég si yow, kontaan nañ.
Asalaamaaleykum, Yacine ñëw na, ne leen ko bismillah.
Waa Seydou mais boobu yaay Amat Amat Yacine.
Waa dëgg neexul, ku ne xam na ne xew bi tey foo sànni marto tañ na, te ku ne xam na ne chaise dañ koy loué, baas dañ koy loué, mais ay nit kenn du leen loué. Mais fii tey tarkal la, fees na, macc nañ rosa yi, simi nañ dàll yi, fecc nañ, ambiance nañ. Fii tey ambiance bi lu ne la ci réew mi, ku ñëwul tardé nga. Nee naa leen nag fii wàcc na ba zéro. Man mi yaa bég naa, waa 3A bég nañ, waa xew bi bég nañ, ñëpp bég nañ. Di leen wax na ba beneen yoon, peace and love, ba beneen yoon, dëgg neexul.
Maa ngi si jàmm.
Gis nañ tey ngay dem di ñëw suba ba léegi di jaabante, lu war a jaabante, ban yëg-yëg nga am?
Ah, xanaa kontaan rek, ndax damaa woote ñëpp wuy si ma, mu nekk lu ma neex torop. May kontaan ñëpp ak sama mag yëpp, aw ma seen fay, maa ngi kontaan si ñëpp daal.
Waaw, ku ne xam na ne chaise dañ koy luye, baas dañ koy luye, mais ay nit kenn du leen luye. Mais fii tarkal la. Noo gisee bis bi ba nga ñëwee seen ni ñëpp toog, toogaay bi yanj rafet, lan nga yëg?
Ah, ba ma dugg see moom kontaan naa, ndax dañoo bàyyi seen soxla yëpp ñëw wuy si ma. Nekk na lu ma neex torop, aw ma seen fay daal, yàlla na leen Yàlla fay.
Sañ-sañ kan moo fi jaar?
Ah, kii de Fañang la, moo ma def nii, ma gef gongo ma rek, maram ba ngay am foofu.
Mbaa yëg nga ne yaa ngi mel ni fooy mant?
Loolu dafa leer.
Lan ngay wax sa jëkkër? Lan ngay wax sa jëkkër?
Ah, sama jëkkër nag maa ngi koy gërëm bu baax, ndax lépp moom la. Sigil na ma, sagal na ma, aw ma fayam. Xanaa sëyal ko ba dee rek.
Sëyal ko ba dee. Mbaa ñëwoo seet si, da ngaa sëy si.
Waaw, loolu dafa leer, dama
sëyal goro, sëyal njëkke, sëyal mbokk yëpp.
Waaw, dëgg neexul.
Loolu laa lay digal di entre petite sœur ak grand sœur.
Waaw, dëgg neexul, loolu laay def.
Lan ngay ñaanal sa goro, di ko ñaanal sa Alaaji As?
Ah, sama goro moom dafa baax, damaa bëgg te Yàlla rek a tax. Wax dëgg Yàlla, ba ma nekkee ak Ahmed ba tey moom damaa bëgg. Waaye nag maa na ma xaar rek, na ma xaar, du ma wax.
Yaakaar naa ne saa mënoo wax.
Waaw, dama
Jëlama ambiance bi, jëlama ambiance bi, am na solo. Fi tey lu ne ngi fi, ala daw mi ne dëkk bi yëngu na, kontaan nañ, bég nañ. Ambiance bi lu ne la. Tey fii lu ne ngi fi, foo sànni mbato mu toj. Nee naa leen tey ci digg réew mi ñëpp a kontaan, macha Allah, ñëpp a bég, kontaan nañ, kontaan nañ ci sa jëkkër, macha Allah, kontaan nañ, bég nañ, bég nañ ci sa jëkkër. Kaay, lan nga ñuy wax? Lan ngay wax waa télé bi? Gis nañ la, bég nañ. Kaay wax ñu lan nga ñuy wax tey. Kaay, loo ñuy wax? Gis nañ la nga def bërët, réew mi yëngu, ful bi jug.
Loolu dëgg la.
Lan ngay wax ful bi? Ful bi jug nañ.
Barke Sëñ Tuuba Mbàkke, man ana artiste laa, naanaan laa. Dama gën télé dem fépp.
Nga baax na, lan nga koy conseillé?
Na sëy rek.
Sëy ba dee.
Na sëy ba dee. Ma xam de daa doon sëy. Barke Sëñ Tuuba, yaayam xol bi dara nekku si.
Ci Yacine, sa kàddu gu mujj, temps bi maytuñ ko, sa kàddu bu mujj.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di sant sama yaay tamit, ndax lépp moom la. Tey ma ñëwee ba egsi fii toog, lépp moom la. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Am na yéene bi ma am si moom nag, Yàlla na ma ko Yàlla eggali ba ma def ko. Waaw kay.
Lan ngay wax sa papa? Xam naa ne kontaan na.
Waaw, sam papa moom kontaan na. Sam papa moom xaw ma lu ma koy wax. Damaa nekk benn bu jigéen si moom, mu bëgg ma torop. Wax dëgg Yàlla, daf maa bëgg ba gëmeewu ma, barke Seydina Muhammad. Sam papa bëggul lu ma métti. Tey bu sañoon sax du ma sëyi, damay toog ci côté am. Waaw, dëgg neexul.
Sa doom ji nga ci am, Yàlla na dund ba teral nday, teral baay. Sa doom, lan nga koy ñaanal, sa bébé?
Ah, sama taaw maa ngi koy ñaanal gudd fan. Yàlla na gudd fan, ndax sama taaw la, mu nekk lu neex torop si man.
Lan ngay wax waa 3A, lan nga leen di wax?
Waaw, télé moom aw ma seen fay, ndax depuis suba ba tey ñoo ngi fii di ma xaar. Waa, kontaan naa torop si yéen, aw ma seen fay.
Bég nañ ci yow, kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow.
Ci géwélam. Foofa
Waaye li mu maye de yaay ma ko dàq mais saab.
Yow bu sa ni caméra bi day jël ba ma la joxee lool ba pare. Yëkkatil ma paan. Kii nag mooy gaal ga dem na géej. Buñ indiwul jën rek indi am ndox. Tubaarikàlla ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa. Bëgg Seex Mamadou Fadal sama yaakaar tey ëllëg.
Da ngay fees ci
Sëñ Bamba mooy sunu bato, Seex Mamadou Fadal mooy sunu bato. Waaye nag Sëriñ Fallu daa am xaritam muy Maam Abdou Aziz Dabakh Malick. Ñëw bu faa mi ci barsax. Sëriñ Babacar Sy Bakary Darman alam loobu ba jaam bañ Penda Malick Alaaji Malick Si jàngu ba rëy na laay laay jëndee li si kër la woon dem na ma Seex Tidiane.
Waaw waaw.
Waaye nañ dem siyaare bay docteur Xalifa bee bari may tànk ay.
Waaw, ñu ma yow lii nga def yow.
Sidi ma.
Macha Allah. Ñu ma lii lan la nii. Eh, bàyyi li ngay def.
Dox daje. Dox daje. Dox daje. Dox daje. Dox daje. Dox daje. Paan bi nag lépp a ngi ci biir moom. Paan yi xale liir bu ko amul kalaame sa bàjjan. Sama nen. Sa yaay sama mag la, kon ma neexee sama nen. Kii ba ñuy ba may doon sama mag booba ca marché bu njëkk. Muy xëy fajar di wàcc nag tubaarikàlla guddi. Lañ set bii man xawma ci dara, taal bi Sëñ Fallu laa ko ci xam dara jëlal sa waar. Man xawma ci lu ndam daan Kébémer.
Kébémer ñu ko Kaolack.
Ñu ñëw nag ci day woddu doom.
Borom ñeen njëkke sama jën yaa ngi ci kaw coiffeuse ba taalu ma reer de. Suba ba léegi laa ko jënd.
Waaye jaam bi daa taxale junni. Ñu rafetale junni.
Jaam bi taxale na junni ñu rafetal.
Aca génne ma ensemble.
Waaw, madame Sañse. Madame Manga sañse nga ndokkale.
Bàyyi ma ne
Waaw, nii nga def sa verre. Sa verre rafet.
Jaam gorewul. Na jël fi 1500 delloo ma 500.
Asalaamaaleykum, Yacine ñëw na, ne leen ko bismillah. Asalaamaaleykum, Yacine ñëw na, ne leen ko bismillah. Asalaamaaleykum, Yacine ñëw na, ne leen ko bismillah.